Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàttee abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Moo ngi noonu. Tey nag ñu daal di ñëw àddu jëm si ki nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw révélation yi nga xam ne amoon na ko émission bi mu doon amal, yëkkati ay kàddu nag mu mel ni que ne moom Cheikh Bara Ndiaye dafay défendre ki nga xam ne nag moo di Amath Suzanne Camara mi nga xam ne daat nañ koy teg loxo ndax ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne yëkkati na ko jagleel ko jëmale ko si kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag muy àddu jëm si lu ne mel di ko défendre, mu nekk nag lu doy waar. Vidéo tey bi nag si loolu la ñuy àddu ak ay révélation yu am solo, jàngat yi nga xam ne nag patriote yi daan nañ koy amal si kàddu yi nga xam ne moom Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ne dafay défendre ki nga xam ne nag moo di Amath Suzanne Camara mi nga xam ne kàddu yu ñaaw yoo xam ne daal yëkkati na ko teg ko si kaw deru ki nga xam ne nag moo di président de la république bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu dégtal leen nag yooyee révélation, yooyee jàngat yi nga xam ne nag patriote yi amal nañ ko si ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, ndax jamono bi moom dafa maanaam tourné wala lan la, lan moo tax daal muy défendre ki nga xam ne nag moo di Amath Suzanne Camara.
Waaw, man kay Bara Ndiaye moom loolu nga ni day yëg boppam reewande gi wala maanaam fuuy wala maanaam bew wala pour moom moo fal Sonko, man damaa jaaxal. Parce que nag Bara Ndiaye tey jii bu la gin daa nga wax, daana wax kenn du ko déglu. Waaw, ñun ñii nag bi mu commencé ànd ak ñun, ñun ñoo ko yëkkati. Dafa xamul ñu noonu la mën a def, mën na laa yëkkati ba sa kaw. Boo xamul ne dañ laa yëkkati nga ne nekk di baj bajee ka defee affaire, mën na laa baj neen déer si suuf. Moom loolu la comprendre. Ñun dofu ñu junne jàpp ñu. Moom dafa jàpp ni ñun ay wax la ñuy toppe doomu aadama wala nit ki yaa ma neex comme ça ma topp la. Moom dafa dof de. Am na ñun bëgg xaritu pël dañu tax a bootu sël, loolu na ko xam. Waaw, mu ñun suñ yoon nekku si ku fi de ko ne même bu Jomaay de ko ne woon wala Sonko nii la ñu koy waxee. Moom dafa comprendre ñun duñ waa APR yi nga xam ne lu waay def noonu la, amul kenn ku say ŋaan koo ko laaj mu ñëw jekk-jekkal. Ñun doxuñu si loolu. Liñ doon xeex démb moom la ñuy xeex tey. Ahmed Suzanne Camara mi nga xam ne ba nu ko waree woolu dafa yàgg, ànd ak reewandeeg ton bi mu koy waxee nga gis ko. Yow Cheikh Bara amul lenn looy wax, ngay jéem a tëb tëb lu naan nan ko bàyyi immédiatement, parce que yow mën ngaa fekk yow ñi nga xam ne ànduñu ak moom sax, li ko ñi àndut ak Sonko sax, tey jii boo leen laajee ñeme maam li Ahmed Suzanne Camara ñemewuñu ko wax. Yow wax boo xam ne ñemewoo ko wax, kon kay tabul la ko laajee yow ñemewoo ko wax, xam mooy wax ba rëy na. Ñun mosuñoo toog si amut kenn ku mas responsable yi Pastef yi wala koo si ràññee mu mas a toog si télé bi saaga kenn si état Sénégal mus sa am. Waaw, mais ñuy jéem a dikk taxaw wax lim wax Ousmane Sonko fenkat la, Jomaay ñii dañ leen a war a rey, Fulbert Sambou kii ñu rey dañ noonu lan waaw dañ leen noonu ñu leen reyee moo baax, parce que jot ba génn fi yéen Ousmane Sonko bi dañ ko war a ba fekk rey ko ton bu ne mu waxee ko fii. Tey jii mu demaat ba waxaat li ah xamadi bay bëgg a dee. Cheikh Bara Ndiaye amul lan la wax naan bon kilifa diine sax moom bu doon kilifa diine la ko wax. Jomaay jamono ji kilifa diine yi Sénégal moo leen gën a dañ koo gën a jub. Yow kilifa diine yi Sénégal ndox mi amuñu si benn solution lu dul ñu ngi koy bàyyi xel président bi. Waaw, ñi ngi koy bàyyi xel premier ministre. Tey ji kilifa diine gone ndox mi bu kër gi taana lan mooy solution bi, xamul solution bi. Yow léegi Jomaay nga bëgg a yëkkate ñooña teg fee seen nga comment on appelle Cheikh Bara Ndiaye nga bëgg a yëkkati loola teg. Dama ne sunu Sonko ak Jomaay mii yemale wuñu ko kenn, moom na xam loolu. Bu dox cër bi ñu ko jox nag bu ko xamul rek amul problème. Waaw, ñoo ko gën a mën a supporter, ñoo ko gën a mën a déglu, ñoo gën a mën a partager ay waxam. Mais nag na xam boppam, na xam boppam kat moo tax nituk daara façon donga daara yii nii am na man lu may soupçonné tout le temps si ñoom. Xaaral ma yor balaa audio façon genre sëriñ yii dañoo gaaw a diw diw dafa bew, fii la daa ñëw bi mu amee nii man maa ko def nii, bi mu ñàkkee fii la. Yow koo xam ne te tey jii mooy Imam Dramé façon boobu moo waxee. Waaw, léegi yow Fato sëriñi daara yi ñoom seen cat mooy loolu. Fi ne nii booy leen di gis tout le temps, léegi nga dem ba si liggéey jàpp nag ñu bëgg di la gisee même façon bi la daa gisee, wala ñu wala jotu rek dañuy commencé mer rek, jàpp ni yow dañ laa defal ba nga jekk nga beew leen rek. Et puis xel mu ñaaw la ñuy yor après di ñaaw njort yu bare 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 bare. Seen cat mooy loolu, mooy ñii di jàngale façon yii nii nii di xam naa leen, man xam naa leen, seen biir laa ne. Waaw, dañoo ñaaw njort. Tey ji ñaari fan lan lay woo jotuñu la, wala nga xaw a occupé rek, wala nga am na wax ñu rek ñu gis seen bopp commencé waaw ñii moom nangam ak nangam ñëpp am na, te bokkuñu. Nit ku occupé wut bokkut ak ku occupé. Waaw, da ngay koy xool rek tey jii ku toog sa taatu garabam gi yorul dara, tey jii nga dikki jox ko lu ko loo xam si ne amatu temps bi, mën a amatu temps waxtaan ak yow. Xarit yi ngay am sax da ngay xool boo xam ne yow wala sa xarit kenn si jàpp ñu jox ko responsable, temps bi ngeen daa am di ko jëflante gisalante amatu leen, temps boobu amatu ko. Loolu nit moo koy xam. Mais ku jàpp yow ministre yi, yow ñiy gérer ay multimilliards, ah bu nu nelawee rek dara mën na seen naax saay. Responsable yi nekk seen bopp am nañu woote téléphone yoo loo leen di doyee ak lu leen di wax. Loolu côté boobu kii Dramé moo ko moom, Imam Dramé. Cheikh Bara Ndiaye nag boo jàppee ni yow gis naa fi nga fi doon ragg sëñ Bass, dañ ni cell bàyyi la si biir, yaa wax a wax a wax ba ne xaaw naa nga yow lu tax nga doon wax sax, la tax nga doon wax kay kon xam nga ne dara am na. Mais ñun suñu yoon nekkul si sax Cheikh Bass mi nga doon waxal. Ñun xam dof ñu junne jàpp ñu, xam nañ politique bi ni mu tëdde ba ni ñu demee élection ba ni ñu gañe ba ñuy jot réew mi, xam nañ bu baax a baax kenn ku ne rôle boo si joué, boo waxee boo waxut, boo déggee boo déggut, booy dégg dégguloo nga dégg ne cell ka tappale lépp, xam nañ li xew. Mais dañuy cell seen seetaan, dañoo dof. Wala Cheikh Bara xel mi nga am nag bay jéem a ne am nañ xel mu raw loolu, na la leer nañ nag. Loo xam loo wax xam nañu ko, loo wax xam nañu ko, loo bëgg a wax xam nañu ko, te boo waxee ba pare xam nañ wax bi lan la. Ay nit ngay waxal de, waxoo kit dof de, na nga xam sa bopp nag. Seen nga Ahmed Suzanne Camara mi, billahi wal kitaabi doo si jëla ndam. Lu lay suufeel dong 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 dong, ndax daaw ngay ne fekk lu Yàlla yëkkati moom mu dikk di ko wàcce ko lu Yàlla yëkkati nag képp ku ko jéem wàcc sax wàccuwaay rek a si nekk. Cheikh Bara Ndiaye doo am ndam si Ahmed Suzanne Camara mii nga nar a défendre, te dan la di nga si xeebu torop sax, te boo musaa den la si gën a bàyyi. Waaw, cër bii ñu la jox nag fexeel ba bu ko yàq. Waaw,